Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, partager, commentaire, mooy noonu, like vidéo bi, loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, ñu bari di si mën a jot. Mu ngi noonu, tey lañ doon àtte kii di Badara Gadiaga. Moom Badara Gadiaga ba mu tëllee nag yëkkati na ay kàddu daan ne Ousmane Sonko du dara, Ousmane Sonko du dara, du tus, du sunu ay kàddu, kàddu yu Badara Gadiaga la. Dinañ si ñëw gannaaw ba dogal ba mu jibee nag li nga xam ne nag daan nay xew ni ki tey. Gis nañ fa nag ñu bari ñëw soutien ki nga xam ne nag moo di Badara Gadiaga, ku si mel ni Bouba Ndour daat nay soutien kii di Badara Gadiaga, Ahmed Ndoye, Madiambal Diagne ak yeneen ñoo xam ne daal daan nañuy topp si ginnaaw Badara Gadiaga. Mu mel ni daal soutien moom boo ko defee rek mooy li Badara Gadiaga di wax daal mën nañ ne kon ànd nga si. Mu ngi noonu, mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Dañuy déglu patriote yi ak analyse yu ama am solo, jàngat yi nga xam ne nag jamono bi daan nañ koy amal si mbirum ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga, nga xam ne tey daal moo lëmbe toile bi.
Li may wax mooy patriote, patriote, patriote yi gëm seen bopp, gëm seen réew, bëgg Sénégal avancé. Yenn fait divers yi ngay dugal yoru sax ngeen ne fi naan da ngeen ci def ay commentaire, romb leen jàll. Moo xam vidéo la, moo xam photo la, moo xam lu mën doon wax lan mooy problème bi. Xam nga bu ñu demee nekk ci am réew, am benn média bu nga xamante ni bii dafay jël ay nitam di am sañ-sañ, ñooñu toog di wax lu leen saf ci état bi, xaste, saaga. Dañoo war a gëstu ci biir lan mooy problème bi, lan moo waral lii. Média boobu ban la? TFM, groupe Futurs Médias. Ku ne xam nga ne moom yàgg musta ànd ak régime bii fi nekk. Jamono bi ñuy nekk opposition sax mus ñu woon a ànd ak ñoom, rawatina bi ñu demee ba nekk ci nguur gi. Parce que lan la ñoom doon seen njiit, seen kilifa di Youssou Ndour dafa doon am benn système bu mu doon doxal boo xamante ni bii da ko seqoon ak état bi fi jaaroon. Parce que ku ne xam nga moom li ëpp ci li muy def moom intérêt la say xool moom Youssou. Te booba tamit xam na ni ñii fi nekk tey bis bu ñu fi toogee dinañ ko baare si yu baree bari wala dinañ ko fayloo si yu baree bari. Xam nga yéen, est-ce que yéen ngi fàttaliku? Xaw ma imprimerie la tudd, xaw ma bi nekk jam ñaajo te Youssou Ndour ubbi woon ko fa. Nga xam bi def première pierre bi sax, xaw ma inauguration bi Macky Sall demoon na fa si ba wax première pierre bi la, xaw ma bi def inauguration Macky Sall demoon na fa bay wax njàmbaaru Youssou Ndour ya sa aajo woon. Est-ce que xam ngeen ni financement boobu du xaalisu Youssou Ndour, état moo ko garanté loon, tegal ko ay milliards yoo xamante ni bii si la liggéey projet boobee. Léegi nag date bi mu waxante woon ak état, période bi dafa jot pour mu war a commencer fay bor boobu nga xamante ni bii état garanté loolu na ko si jamonoy Macky Sall. Amaana mën naa bëgg koo fay wala bëgg naa dugal ay tappale ak i caaxaan comme ni mu koy faral di defee si business am. Moo waral moom doon talu du si feeñ nag, waaye dina yebal ay boy yoo xam ne ñooy invité ay nit ñu toog si rajo, seen rajo bi wala si seen télé bi di xëpp xëpp état bi lu ne ñu koy wax. Lu état def lu baax ñu ni lii baaxul, lu état def mu saboote ko. Nga gis ni tukki yi nga xamante ni bii président de la république mu ngi ko fiy def ak nemmeeku yi muy def si biir réew mi ak premier ministre, tukki yi mu fi doon def amul fenn fenn foo gis benn image boo xamante ni bii waa groupe Futurs Médias wane nañ ko, wala ñu siy def benn débat boo xamante ni bii yoonu yokkute lay doon ak aussi dalal xelu sénégalais yi. Toujours dañuy saboté, jël ay sabotage yoo xamante ni bii saboté rek lan man toog si seen média bi, lu leen neex wax, lu leen neex ngir lan teg état benn pression, yaakaar ni ñii pression dina tax ñu tiit, wala boo leen dee teg benn pression bi da ngay wàññi seen doole ba tax ñoom ñu lay woo si pet naa leen léegi kaa ñu waxtaan nan lañ koy mën a doxale pour nga mu mën a sedd. Ñoo ñuy doxuñu si loolu. Kon yu da ngaa war a fay, fayal bor la boo amee Sénégalais yi, demal nga fay ko, boo ko fayee sa ginnaaw bandang, waaye fekk fayoo ko moom yaag état bi doo leen mën a jaaroo ab taal, parce que état bi doxuñu si ay tàppale, doxuñu si ay caaxaan. Lii moom moo waral coow li.
Moo waral mu jëm benn golo bu mel ni Badara Gadiaga ak ñeneen ñu mel ni ñoom toog si seen média yi lu leen neex wax. Boo xoolee waa ji def xaw ma matinal bi la, xaw ma nan Fall, Babacar Fall, xaw ma Babacar nan ñu wax ko, ñoom fay éviter ñëpp. Ay nit lañ yoo xamante ni bi bu ñu ñëwee seen yitte du dara lu dul ŋàññi état bi, di saboter li nga xamante ni bi ñu ngi koy def. Waaye du jàll, du jàll. Lépp loo leen fi teg ak bépp stratégie boo leen teg ba yaakaar ni noonu la, fekk na Sénégalais yi gëstu nañu ba xam li ngeen di doxal si biir lépp, ñu xëy ni ko bëcc si penc mi.
Badara Gadiaga mii de li muy wax, képp ku ci ànd ak moom da ko waxul sa baay baa mu wax ko sa yaay rek. Ne ci télé yi yow amoo benn xam-xam, di saaga nit ñi guddeeg bëccëg suba ngoon, mel ni yow yaa moom nit ñi. May wax ku lay jël paar naan nangam sangam, lii muy wax rëcc leen Sonko teg fa seen baay rek kum neex. Waxantuma la ak dara, waxu leen ci falsification bi mu def diplôme am ci liggéey ci 5 ans, Cour des comptes wax ko ko, ñu teg ci 2 fan ñu dàq ko. Kenn musu wax ci loola, ngeen ne fii di fontoo nit ñi. Yéen Sénégal ñoru leen, seen bopp leen ñor. Sénégal nag man damaa yàgg a wax amul société civile, ñu civiloo fi ne. Waaw, parce que société civile day tëddee njaaxaanaay, bu ñuy defee loolu yoon nga wax ko, bu ñuy defee loolu yoon nga wax ko. Mais boo xoolee société civile Sénégal, à chaque fois ci nguur gi lay tiiree, te loolu du yoon, ndax réew ñi bokk ci nguur gi ak ñi bokk ci kujje gi ñoo ko dëkkee. Ñaar ñooñ nag fu nu dëkkee, des fois ñii di leen drapé, des fois ñee drapé, mais da ngaa bëgg di tiiree ci ñenn rek. Moo tax ma wax ni nguur gi nañu def fermeté, jël seeni responsabilité. Am réew kenn mënu koo yor ci cabaxoo, nanu ko régler une bonne fois pour tous, ñëpp bokk ci yam, ñu xam ni réew mi am na état de droit. Sénégal bala ñoo li ñuy caaxaane, bala ñu koo xam rek ñu ñàkk ko. Jàmm ji ñuy caaxaane, ku weddi nga arrière 3 at ci ginnaaw bi fi Macky Sall installé fitna ci Sénégal, kenn ku ne yaa ngi daw di dugg ci hôtel yaag seen njaboot di fa fanaan guddeeg bëccëg suba ngoon di fay lu seer, ñi ko amul toog seen kër xaar Yàlla. Léegi nag Yàlla def na ban tourner page boobu, ay ñetti nit ñeenti nit toog ci ay télévisé di jaxase, di wax loo xam ni maîtriser wuñ ko, xamuñu ci dara, lépp ngir sëmbaxe réew mi. Loolu ça ne passera pas. Loolu ñuy jiite réew mi xam naa ne conscience nañ ci waxtaan ne xam nañ ko nangu moom. Jërë ngeen jëf. Dem déformé waxi jàmbur naan lii laa wax. Yow borom wax ji génn ni waxuma lii, nga ni ko yow yaa wax lii. Ah, Badara Gadiaga nii mu nekk ci Sénégal, nekk ko ci plateau télé yi, chaque ajjuma mu ñëw sañse, takk ay weeram, di saaga nit, di saaga nit, di saaga nit ba ni émission bi jeex, te kenn du ne ko li ngay def waroo ko def. Xool leen ci réew yi ñu wër ak réew yi ne bitim réew ba xam kenn ku mel ne Badara Gadiaga nekk na ci réew mooma. Amul. Sénégal li ñuy bàyyi laissez-passer dafa bari, te am na loo xam ne kenn mënu koo dëkkaale di defarum réew. Ay télévision, ay journal, bari na réew yoo xam ne ñoo leen taal. Loolu mooy dëgg. Dem leen ngeen gëstu ji ci biti, ndax ñoom 75% sénégalais yi ay télé la ñuy seetaan. Ñii amuñu moyen accès ci internet, ñii mënuñoo lire. Li ñuy def mooy déglu ñuy wax. Mais nga ne ci télévision di wax loo nga xamante ne yow li ngay wax maîtriser woo ci dara. Yow ci diw ngay tàmbalee, ci diw ngay yem. Yow diw li nga ko tudd sa dund sax tuddoo ko sa bopp. Di saaga guddeeg bëccëg suba ngoon, ñun la kooku autorité moo jiite administration bu Sénégal. Léegi loolu ñun nañ ko bàyyi, laisser passer, amul problème, démocratie la ne. Mais loolu mu am réew mënu cee dox, am réew mënta doxee noonu, am réew mënta siqalikoo ci loolu. Ñi nekkul ci yoon nañ leen teg ci yoon, ñi ne ci yoon ñu bale ñu doxal. Ay nit a ngi gën a diplômé Badara Gadiaga, chaque jour ñi ngi wax te déggoo leen ñu saaga wala ñu drapé. Li xam-xam wax la ni wax, leen xalaat la ni wax, teg ko ci yar ak teggin, mu paree dem nan. Coow loo xam ne seen baay mi ko déclenché woon yor lépp ak jiite lépp, teg na ko ci suuf dem, xam ne coow lii du coow loo xam ne mën na cee amee ndam. Kam doon jàmmaar lool fexe ba gañe ko ca coow loola, jële ko ci coow loola mu dem yoonam. Yéen ñi ci des ngeen da ngeen di la ngaa métti ci coow loola. Coow loola fa mu leen di jëmalee du leen neex, parce que coow loo xam ne dañ ko monté de toute pièce. Man moo tax internet bi des fois ma naan kañ la ñuy tourner chapitre boobu pour deux camps yëpp. Loolu mooy dëgg, parce que amul fenn fu mu jëmale Sénégal, ay pertement képp la Sénégal am, parce que coow la loo xam ne lu nu bande organisée la. Loolu mooy dëgg, yokku nañ ci, wàññi nañ ci, mais loolu mënta avancer lum réew. Sénégal feek mi ngi ci débat yu suufe yi, débat yu bàyyi yi, amul fenn foo xam ne réew mi na fa jëm. Nañu organiser wu, tappe xol yi, nangu li Yàlla dogal. Premièrement, nit day nangu dogalug Yàlla soo ci bëggee génn, mais fekk li Yàlla dogal nanguwoo ko, ci jafe-jafe képp ci ngay nekk. Jërë ngeen jëf.
Non, vraiment nag je suis désolé quoi, parce que gis nga saaru Mollah Morgun ak Kayfor, xam nga li dal Abdou Karim Gueye mi nekk ci Sénégal moo leen dal. Gis nga nit à un moment donné soo demee ba amatoo yenn propos yoo tenir, amatoo lenn loo wax, waxi dof rek ngay wax fi mu ne nii. Mollah Morgun, Kayfor, Akhenaton ñooy am quoi. Fi ne nii gars yi ñoom amatul lenn lu ñuy wax. Te attention nag, si damaa jàpp ni seen intérêt personnel moo leen taxan di xeex, parce que jàppal na ni bu gars yi jëlee réew mi, réew mën na ñoom dañ fa doon ay consulat wala dina leen nommé ay conseiller, naam yooyu lan jàppan quoi. Mais yooyu amul. Gis nga damaa waxan fii ci début ba bi nga xam ne gouvernement Pastef jël nañ réew mi bëgg a liggéey Sénégal gépp, damaa xam ne képp koo xam ne sa intérêt personnel moo la taxan di xeex, yow yaay njëkk a jàmmaarloo gars yi xeex ak ñoom, mais boobaa doo man ci ñoom dara. Waaw, doo man ci gars yi dara, parce que da ngay jàpp ni yow boo demee da ngay yóbbaale ay nit. Non, non, sa bopp ngay yóbbu. Waaw, par loolu politique bi jógee na foofu bu yàgg, maanaam buubu buubaale nit ca nguuru Macky Sall la jeexee. Waaw, ku buubu sa bopp nga buub. Waaw, léegi nag lii muy wax nii ban sens la am? Mais kan mooy liggéey te ñu fay la, doo tere sa bopp, tere sa njaboot, jël sa xaalis jox nit ni ko ñawal may yére, loolu dafa am dégâts. Yow waxoo nit ki daal sàcc alal réew mi dem di ko ñawloo ji, wala nit daal sàcc alal réew mi dem di ko jënd ji kër, wala nit daal sàcc alal réew mi dem di ko jënd ay 4x4, wala di ci tukkee kat cekkaayu, wala di dem ay cortège yu bari. Ñoo fa ci mbedd mi lay dox di naan na booy café. Loolu ban ministre moo fi daan def? Ministre bu musaana jóg lu bon bon ministre Macky Sall 25 véhicules dina la topp ak i garde corps. Farba Ngom mi nga xam daawul doon dara, bu musaan di dem Fuuta bu jaaree Touba Mbacké gaa yi ngeen taxaw di ko seetaan. Mais yooyu jógee na ci réew mi, boo amul loox da ngay noppi.